Merci président. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu président El Malick Ndiaye bu baax, di nuyu aussi suñu collègue député yi, di leen jaajëfal. Donc tey jii nag dafa mel na potum biir la ñuy def, ndax ku ne xam na ni fii la gouvernement bi daan toog te kenn gisu leen fi. Loolu nag dafa am lu muy màndargaal lu rëy, ndax mën nañu wax ni presque c'est la première fois ñu toog fii te gouvernement bi assisté wul. Kon ñun suñu amee suñu potum biir, ci sunu biir la yem, te ñun ñoo koy fóot ci sunu biir. Donc loolu di ci sant Yàlla bu baax, ndax le linge sale se lave en famille. Kon bu ñu gisee ni règlement intérieur bi amoon na ay rëq-rëq, amoon na ay jafe-jafe, ñu dugg ci sunu ruq toog waxtaane loo xamante ni tey génne nañu ko, muy lii nga xamante ni moom lañ présenté. Ñuy féliciter ñi nga xamante ni ñoo yoroon liggéey bi ñëpp, muy comité bi nga xamante ni ñoo toogoon saytu ko ba tey jii ñu génneel ñu lii nga xamante ni mooy règlement intérieur bu bees boo xamante ni gis nañu ni jël na en compte lu baree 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 bari. Kon dañ ciy sant Yàlla, di wax ne nag ñun dey benn inquiétude rek lañ am, mooy li nga xam ni dafa ne ci règlement intérieur bi. Président, ñu ngi lay ñaan à ce que ñu appliquer ko, ndax loolu kat moo nuy permettre ñun ci suñu jëmmi bopp, buñ ko bëggee appliquer ci keneen mu mën a yomb. Ndax tey jii ku ne xam na ni ku mel na Abdoulaye Sylla, nga xam ni entrepreneur la, moo yor Ecotra SA, yor ay marché yoo xamante nii marché état la, te ba fii may waxee ak yéen dafa mel na génnagul ci assemblée bi wala mu démissionné, te yaakaar naa ni démission bi wees na. Kon moom noonu mu ñëwee nekk ba léegi député, nekk chef d'entreprise, noonu la amee ñeneen ñoo xamante ni man jàpp naa ni yoon génne na leen. Kon ñooñu nañ leen saytu, càmbar leen, xool ñeneen ñoo xamante ne nii am nañu jotug mën a liggéeyal askan wi, ñu indi leen fii, ñu soog ñu ànd ak ñun ci liggéey bi. Parce que nag yomb na trop boo doo ñëw ci commission, doo dem ci benn engagement boo xamante ne ni ci parlement yi la, doo dem aussi ci loo xamante ni liggéeyu parlement la, ba pare nag nekk ci siège u Assemblée nationale di ko occuper. Loolu man yaakaar naa ni war nañ ci jël ay mesures ba lépp loo xamante ni war nañ ko cee dindi, ñu teggi ko ba mu set. Donc di wax ni ci loolu incompatibilité bi nañu ko doxal, parce que nag ay article la yoo xamante ni bu ñu waxee ni 132, non, 126, 127, article 128 ba 132 muy wax ci incompatibilité. Kon am na ñoo xamante ne ni li ñuy liggéey c'est incompatible ak seen mandat wu député. Ñooñu nag nañu jël ay mesures ci ñoom, régler seen problème. Ñi nga xamante ni am nañu jotug liggéeyal askan wi, ñu bàyyi leen ñu dellu si fii liggéeyal askan wi. Donc président, loolu moo nekkoon kàddu yi, di la jaajëfal bu baax ci liggéey bi, rafet na, sell na, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal ñu ndam ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf.